Waaye nag luy naanuk yuur, saa bu doxee ba agsi ceg ndong faxas ko, day daal di jot sëkk. Lii ma gis ci Assemblée nationale bi dafa ñaaw trop. Fañ la war a naxee nag, bis buñ la fa jooyloo, da ngay daal di wét, dootoo xam foo jëm. Ay mag yu irresponsable, ay magi jëmm yu soqi ko bi jaaw. Ñii ay maara lañu, ñii ay magi jëmm lañu, ñii ay papa lañu, ñii ay yaay lañu, ñii sax ay maam lañu, summi ko ci biir Assemblée nationale bi di xeex. Loolu rafetul sax ci image su Sénégal. Te yenn ndomba tànk yi, buñ la ko takkalee, dangaa war a wane un bon exemple ngir ka ne défenseur public nga nekk, ñëpp ñu ngi lay seetaan. Donc ngay def yenn image yu bizarre, yu ñaaw, di futti ko, di xeex, di xaabar xaabar yi mel na mbaamu dof. Moo tax Assemblée nationale bi, kuñ fay falati di la fa dugal rek, Yàlla na doon sa xam-xam te bañ a doon sa am-am, ngir ka ne borom alal yu bari ay dof lañu, dañoo yaakaar ne ñoo gën nit ñi. Nekk Assemblée nationale, ay mag yu xamadi di def lu leen neex, di futti ko ci biir Assemblée nationale bi, fi nga xam ni dañ fa war a nasta, dañ fa war a nocc. Donc ñoom ñuy futti ko foofu di xeex, loolu moo tegewul, loolu dafa tegewul fenn. Manque de respect dëgg la, ndax bu ñu respecté woon Sénégalais yi, Sénégalais yëpp duñ jël seen temps toog ci seen télévision di xaar dogal bi jóg, wala boog ñu yor seen téléphone di xaar dogal bi jóg, ñu futti ko di xeex. Ngay xaar penku bi, ñu indi la ci soow bi. Cet pays va mal. Ñun dañoo doyal ci yenn député yu ñàkk fayda, ay magi jëm mu nekk ci biir assemblée bi di xeex. Jeunesse bi soxla wuñu loolu, soxla nañu leneen lu dul lii. Suñu magi dëkk bi nañu yeewuwaat bokk. Ku ci gis sa bopp nag ma baal, mais li dara rafetu ci. Waaye nag luy naanuk yuur, saa bu doxee ba agsi ceg ndong faxas ko, day daal di jot.